Cheikh Issa Sall, bu nga koy xool, am na passé bu récent ak seen leader parti Pastef, am na tamit ay liens yoo xam ne ni am na ko ak yow nii. Ndax loolu noonu du peser si yow si élection yi nga xam ne moom ngeen jëm?
Non, amul lenn lu muy peser si man. Ma fàttali ne nag lien bu mu am ak kooku rek, am na ak man lu ko ëpp. Te yaakaar naa toog naa fii wax ka fi pour wan ni politique moo nekk, ku si nekk dafa am fu mu bokk, am na mu gisee, ànduñu, bokkuñu si ay gis-gis. Mais teewul li nga xam ne Yàlla def na ko ñu séq ci wàllu mbokk, dañ koy assumer en toute responsabilité. Li nga xam ne tamit Yàlla boo nekk ci société bi, maanaam ñun nekk ay xarit comme avec le président Ousmane Sonko, dañ koy assumer en toute responsabilité. Jaar-jaar la boo xam ne Yàlla moo ko choisiral boppam, te dañoo jàpp ne jaar-jaar boobu dëgg la, parce que ba muy am politique amu ci woon. Maintenant politique dem na ba am na fa ba muy expliquer certains comportements. Loolu nag ku ci nekk rek mooy toog rek xool ci gëlu guyam, xool ne effectivement li am ni naka assumer en toute responsabilité, parce que tamit lépp loo fi def da nga xam ne ëllëg dina am te way boo xam ne day des la. Li si am solo rek mooy mbokk gi, man maa ngi koy sàmm. Du kenn ku ma dégg ma ci may wax lu ñaaw ci moom, te su ma sañoon moom tamit bu mu topp kenn ba wax lu ñaaw ci man. À Mbour nag nit ñi moomuñ seen làmmiñ. Des fois nga dégg ay kàddu yoo xam te ni dama ne rafetul si déggin, des fois nga gis ay gestes yoo xam rafetul si gis-gis. Ñi koy def nag damaa jàpp ne dañoo gàtt xel rek, mais politique jaru ko, parce que au-delà de tout am na ay événements heureux ou malheureux yoo xam te ni dañ ko bokk, te ku ci nekk mën naa ñëw masaw morom bi. Li may bañ rek mooy ñu tenir discours wala wax loo xam te ni tey jii ëllëg boo gisee nit ki di nga ci am kersa, wala di nga sëgg, wala di nga ko gis fenn di nga jàdd koñ pour bañ a dajateeg moom. Loolu politique jaru ko. Dégg naa ay wax yu ñaaw, wax yoo xam ne day toucher la vie privée de la personne, ma vie privée, di jéem a wax sama passé, te lépp lu ñuy wax dara du ci dëgg. Wallaahi.
Cheikh Issa Sall la jógee wala si ay ñooñam?
Non, dama ni ñi ko wax xam nañ ko, ñu ngi may dégg. Ay wax yoo xam dara amu ci. Bu fekkee tamit jaar-jaar bi nga amoon nit ki ci lu baax ngeen seq ko, politique war naa tax ñu war ko mën a taxaw génn ko sur la place publique di def ay certaines révélations yoo xam ne yu ci bari sax du dëgg. Ah, maa ngi ñaan Yàlla teraanga jooju yoon nga def nga jaar nit ki ba mu am ko. Ah, bu fekkee Yàlla mën na ma, Yàlla ma Yàlla may ba li ma ko fayee, bu ñu gisee dañ kaa war a mën a fay. Bu dul loolu, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla fayal jëf jooju muy jëf ju rafet, Yàlla fayal ko boppam. Li si am solo rek mooy bañ koy def muy am, politique jaaru fi, Pastef jaaru fi, ba APR jaaru fi, nas mouvement National jaaru fi, mouvement beneen jaaru fi. Dafa nekkoon dëgg. Te yaakaar naa loolu warta tax ay kàddu yu ñaaw di dugg ci famille nit, di wax ay kàddu yoo xam ne rafetul, bu ko papam ak yaayam déggee wala ay mbokkam bu ñu ko déggee duñ ko rafetlu. Loolu dara jaru ko fi. Lii day jàll. Le 23 janvier li ci des bëriwul, li ci des matatul weer. Bu fi kenn tenir discours boo xam te ne nii ëllëg dina la topp, wala di nga waxal nit ki loo xam ne ba muy dugg ci bàmmeel du ko fàtte.
D'accord.
Loolu c'est pas bien. Sénégal ñun ñëpp ko bokk, Mbuur ñëpp ko bokk. Na mbir mi rafet moo gën lii, moo gën nga fi wax loo xam ne dañ la am dañ la koy xeebee. Sama Cheikh Issa Sall sama frère la. Mus ta dégg ma wax ko lu bon wala ma wax ko lu ñaaw. Moom mu ngi may dégg, xam na bu baax li ma koy wax. Yaakaar naa loolu noonu war na maa fay njëg gi. Mu fay ma njëg gi mooy bu ko kenn yóbbu mu wax loo xamante ne nii baaxul, safaan la. Bu ko si kenn yóbbu te peut lii day jàll. Séq nañ njaboot, njabootam sama njaboot nañ, sama njaboot njabootam nañ. Te yaakaar naa loolu rek moo am solo. Ñu bàyyi ci xel te xam ni Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Nguur gi nga xam ñun ñëpp bëgg mu développé, yaakaar naa jarul ñuy xuloo pour mu développé.
Une ville stratégique.
Buñ joxantee loxo dinañ ko liggéey.
Ñii ne mooy ñaareelu ville économique du pays, ñii ne troisième ville économique du pays, mais lu su nekk mi ngi si ñetti villes yi gën a stratégique économiquement parlant si réew mi. Collectivité territoriale bu mel noonu nga bëgg koo jiite, ay enjeux yu mag a ngi ci.
Pourtant ñu ngi wax ne troisième ville économique wala deuxième ville économique, te boo demee Mbour da ngay am kersa ndax ni dëkk ba delloo ginnaaw. Infrastructure manqué na, hôpital ba liggéeyuñu. Depuis plus de 4 mois hôpital bi dafa bloqué. Jamono ji may wax yow, hôpital amul ambulance yuy daw, ñaari ambulance yi fa nekk yëpp dawatul. Jamono jooju ñi far ci pouvoir bi ñu ngi distribuer ay xaalis 300 000, 200 000, 1 million fii, te xaalis boobu bu ñu ko boole woon jënd si ñaari hôpital, ñaari ambulance médicalisée. Jamono ji ma lay wax nii, quartier bu mel ni zone résidentielle bi nga xam ci xolu Mbour la nekk, école primaire bi fa nekk am na abri provisoire. Jamono ji ma lay wax, boo demee zone Sonatel, bu nawet jotee da ngay xeeb sa bopp parce que da ngay yërëm waa zone Sonatel. Da nga naan ndax Mbour laa dëkk, ndax ni ñu oublier waa zone Sonatel. Boo demee Guy Murit noonu, boo demee yenn quartier yi ñu tuddee ay Liberté 1, Liberté 2, Liberté 2 extension, Santhiou, Espagne, ay Numaan, loolu nga fay gis. Ay maanaam ay village, da ngay yaakaar ni yaa ngi ci ay village, manque de tout, amul infrastructure, amuñu ndox, amuñu courant, lëndëm na, insécurité ba am nekk fa. Waxtuma laa nag taux de chômage bi nga xam ne moom moo fa nekk, endémique, qui concerne les jeunes. Bari na ay secteurs yoo xam te ni tamit boo fa demoon ci buur, tourisme bi dee na.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon bu ñu taxee ne troisième ville économique wala deuxième ville économique, peut-être 1960 ba 1980 chiffres yooyu taxawoon na, mais jamono ji nag, franchement, Mbour est tout sauf une ville économique. Te ñun ci suñu challenge, ci suñu programme, bokk na ci remettre Mbour sur les rampes de la modernité. Te ñun loolu lañ bëgg, maanaam fekk Mbour bu mucc ak méngoo ak jamono. Si lañ nekk. Dégg naa fi nag suñu yeneen adversaires yi taxaw naan way dañoo bëgg a def Mbour benn ville smart et tout. May wax ni Dakar gi nga xam ne mooy capitale sénégalaise bu mënta nekk ville smart ak milliards yi fi dugg yëpp, Mbour est-ce que mën naa nekk ville smart? Ah, peut-être yéenam la rek. Ah, Yàlla ko Yàlla matale. Bu fekkee yéenam la rek, loolu yéene la rek. Mais dama ni ay dëkk yu bari fii sax si àdduna bi, si dëkk yi nga xam ne ñuy cité en exemple en termes de modernité, nekk guñ ay ville smart. Kon nañuy wax ay loo xam ne dafa réaliste et réalisable te bañ a di nax population yi.
Mais fi ñuy waxee mooy ñu def ay infrastructure yu mo dëppook jamono ak yenn jumtukaay yoo xam ne Dina tax maanaam nekkin askan wi gën a ñoŋ.
Mooy li ma la wax léegi. Mooy li ma la wax.
Technologie bi aussi gën a ñoŋ.
Xam nga, bu ñuy wax naan ñun dinañ fexe ba Mbuur wala waa dëkk bi la ñu moom ñu jot ci la ñuy moom, moomal seen bopp. Xam nga lan la? Feebar faju. Bëgg nañ quartier yépp ci biir Mbour bu si nekk dina am poste de santé boobu mucc ayib. Bëgg nañ quartier yépp si Mbour yépp accessible, maanaam ku jógee si quartier bi dem ci quartier bu la neex te doo am problème accessibilité. Mbour bëri na si quartier yoo xam bu nawet jotee dañuy enclavé wu. Bëgg nañ fu mel ni zone Sonatel, Guy Murit ak la ca kaw, bëgg nañ mu nekk ay quartiers yoo xam te ni franchement bu nawet jotatee dañuy nekk ay quartiers yoo xam dinañ war ni si Mbour nañ bokk. Kenn du amatul problème pour génne dem marché wala yooyu. Imagine quartier boo xam bu timis jotee ñi may yónnu sa doom wala mag sax yow ñi ma too génn ndax quartier bu lëndëm ak yooyu. Te pourtant ay quartiers yu nekk si xolu Mbour la. Imagine quartier bu mel ni Bay Dëkk. Bay Dëkk mu ngi ci xolu Mbour tey jii, quartier baa ngi tudd Bay Dëkk ba tey. Te Bay Dëkk mooy lan? Mooy fàkk dëkk. Te lotissé nañ ko, def nañ lépp. Pourquoi muy tudd Bay Dëkk ba tey? C'est parce que dañ leen a fàtte ba léegi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun nag si cadre boobu lañ logé wu, fexe ba Mbour nekk dëkk bu mucc, méngoo ak jamono, maanaam waa Mbour yëpp gis seen bopp ci biir Mbour. Ba nga xam ni université yeeg yëpp day am biir Mbour, kenn du ñëw di jéggaani feneen pour kii. Encore di leen masawu tamit, parce que bari na ñoo xam ñu ngi ci dund ay coono yi yu rëy. Étudiants yi, fan yi passé recevoir naa leen, wax ma coono ñuy dund, ma yërëm leen. C'est vrai que ba may nekk étudiant dund naa lu mel noonu, mais jamono ji li ñuy dund métti na trop. Te tamit dafa jot suñu taxawu leen si saayir ak ci baatin lépp, parce que tamit ñoom ñooy ëllëgu Mbuur, ñoom ñooy ëllëgu réew mi. Ci loolu lañ nekk ñun, si cadre boobu lañ nekk, te ñu bàyyi xastante bi ak saagante bi, te xam ni Mbuur waaye soxlawuñ loolu. Mu électeur bi nag mooy le maître du jeu, mooy l'arbitre du terrain. Ñoom nañu am fulla ak fayda, ñu càmbar ku ci nekk li nga indi, te bañ a nekk fii di dugg ci ay waxu wax ju ñaaw ak ay wax di saaga ak yooyu. Bu boobaa nag ñoom dinañ attel seen bopp, te incha Allah Yàlla ñu waa Mbour dégg ba nga xam ni li ñu bëgg ci Mbour dinañ ko mën a appliquer.
Maître Abdoulaye Tall, amoon naa mbégte lool dalal la si plateau bi. May fàttali ne avocat nga, nekk tamit porte parole du parti Pastef, nekk itam mbër bu ñu samp Yewwi Askan Wi fa la ne la ci Mbour. Ma sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo ñu doon teewlu.
Waaw, xanaa yéen tamit di leen gërëm bu baax rek, di wax ni mbégte toujours la ci man ma ñëw teew fii di wax ak Sénégalais yi, parce que xam naa Sénégalais yi nga xam ne ñooy déglu ci seen plateforme bi ñu seetaan. Surtout diaspora bi, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wan seen taxawaay rafet na bu baax waa diaspora bi, surtout la diaspora de Pastef ñi nekk Canada, nekk États-Unis, nekk France, Italie, Espagne, Allemagne, nekk en Afrique, ñoom ñëpp, en Asie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Seen taxawaay rafet na trop, parce que tamit wane nañ seen bopp ne ñoom mbir mi dañ see bokk, wane nañ seen bopp ne dañoo bokk ci Sénégal. Di gërëm également ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal fii. Te nga may ma rek, des fois su may gërëm nag dafa am koo xam ñoo xam samay xarit nañ ci kilifa diine yi, faaw ma gërëm leen. Damay njëkkee d'abord Serigne Assane Seck, Cheikhou Thiénaba, xalif général de Thiénaba, di ko gërëm bu baax. Fan yi passé dem naa, mu dalal ma, tatagal ma, tegal ma ay bernde, teral ma, wan ni si njabootam lañ bokk, mu ñaanal ñu. Bu ñu fa jógee dem nañ kër Cheikh Tidiane Seck, ñoom kër sëñ As Seck, sëñ Modou Seck, dem taaleen kër Baye Talla Tall, ñoom ñëpp ñu taral ñu, wan ni ñun si njaboot gi nañ bokk. Bañ fa jógee tamit dem nañ si sunu xarit, sunu cousin, nekk sunu doomu bàjjan, mooy sëñ Cheikh, sëñ Mamor Seck, sëñ Mourtada Seck bu Mbuur, nekk représentant xalif général bu Thiénaba sa biir Mbuur, moom tamit mu boole ñu si boppam. Sëñ Oustaz Thiaw bi nga xam ni Ansaaru Diin bu Mbuur, nekk mu xaddamu ba ñës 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 yëpp, mu nekk seen président, moom tamit tatagal ñu, di ñu ñaanal, bokk ak ñun xeex bi, bokk ak ñun liggéey bi, bokk ak ñun combat bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Matar Mbacke, sëñ Modou Matar Mbacke asu bu Daaru Salaam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni lii mooy Sénégal. Sénégal xar kanam gi rek la mën a am, mooy na lépp rafet, bu dara ñaaw, parce que le 23 dina am muy élection, mais bu ñu fàtte ne le 24 dina am, te le 24 ñëpp war a ànd dem, ànd xëy wàcc si jàmm, xol yëpp féex, ñëpp bég, comme ça ñu le vainqueur gagne, Sénégal jëm kanam, Mbour jëm kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf maître Abdoulaye Tall, ma sant leen bu baax, gërëm leen yéen ñu doon teewlu, sant ak gërëm bu baax ba Aliou Ba mi jàppoon si liggéey ba mu yem. Dig leen daje incha Allah lu yàggatul dara. Jaa ngeen jëf.